أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi di ko gunge ndokkeel leen rek ci koor gu tedd gi nga xam ne ñi ngi ci jeexital bi. Xuus nañu ak yéen fukki fan yu njëkk ya doon yërmande, xuus ak yéen fukki fan yi ci digg bi doon njéggal, xuus ak yéen fukki fan yu mujj yi nga xam ne daanaka jeexal nañ. Ci la ñuy war a jëlee suñu laissez-passer bu ñu war a mën a yóbbu aljana. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Fàttalikuwaat jàmbaari lislaam ja Seydi Mouhamadul Amin Niass, nga xam ne dafa mel ni Yàlla da ko may ñi denc ko ci xolu Sénégal yi, ba sénégalais bu ne rek yaa ngi yëg ak cofeel ci Seydi Mouhamadul Amin moomu. Ba tax na événement bu fi mën a xew rek ñaari kàddu ngay dégg: Seydi de waroon na fee ne ak Seydi de waxoon na ko. Kon jàmbaar jooju Yàlla nañu ko Yàlla fayal, beesal yërmande ci kawam. Njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na Yàlla teg leen loxo, muy ñaari njaboot goo xam ne benn la, di njabootu xol ak njabootu deret. Ñaar Yàlla dogal na nag njabootu xol gi yëpp soppeeku nañ di njabootu deret, njabootu deret gi yëpp soppeeku di njabootu xol. Ñi del siwaat ba tey rek ci daaraay tay yi nga xam ne daaraay démb yi ñoo leen jur. Mouhamed Sané waaxu na jëm ba ca dëkkab nitu Yàlla ku màgg ka, Alxaaji Ibrahima Xorjakka ca Siwal, liggéey liggéey bu rëy ci diine, liggéey ko ci réew mi. Daaraay tayam yi tànn nañ ci benn ndong bu ñu tuddee Mouhamadul Habib, war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Mouhamad Habib, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Muhammad Habib Ka ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga man aayaat yu rafet yi. Waaye yal na ci Yàlla dëgg sax wàccee barke bi ci ñun ñëpp, xaj nañ ci ñuy dund ci ñun ak ñi génn àdduna ñëpp. Yàlla nañu yëg barkeeb alquran bi nga jàng fii te xaasal ci borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin Niass. Aayaat yi mu doon jàng mooy tolloog bopp xisibu fukkeeli xisib ak juróom ci xaaj kaw bi, muy wala wan na na nësal naa ilayhimul malaikata. Aaya la yoo xam ne dafay wane rek dofeek arab yi. Arab yi bu taxutoo nag yonantu bi ñëw niteel leen, ñoo gën a dof dof yi. Seen ak ndofe nag yonantu bi dafa daan wax ne boo ko bëggee xam jàngal suratul an'am. Boo jàngee suratul an'am rek moo lay gën a wan dofe gi arab yi dofe woon. Ndax ci saaru suratul an'am ngay fekk ci ñoom ku Yàlla nattu bu amee doom bu jigéen ray ko. Waaw, kooku moom bu ñëpp defoon ni moom ndax dana juddu? Foofu la dofee xem. Kooku moom bu ñëpp defoon ni moom ndax dana am soxna? Ndax jigéen a ko jur te moom ci boppam bu bëggee soxna jigéen lay dem takki ko. Kon nag ni nga reyee sa doom, buñ ko reyee woon sa yaay doo juddu, buñ ko reyee woon sa soxna doo am soxna. Loolu ak ndofe mënu koo paase. Ci seen ak dofe tamit moo leen yóbboo ñi ñëw ci yonantu bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee ñi gëm la daal ñett yi foog nga def ci benn, te ñett yi ñuy laaj yépp ak dofe rek lay tegtale. Mooy wan ñu sa borom ñun ñi gis ko comme ni nga koy gisee, mu wax ñi dégg ne yow moo la yónni. Nitu yonentu Yàlla Muusaa yi waxoon arina la jahratan, lañ ko waxaat tamit wan ñu sa borom ñi gis ko ni nga ko gisee, mu wax ci boppam ñi dégg te mu wax ñu ne moo la yónni, ci lañ lay door a gëm. Muy benn. Boo ko mënut wàcceel malaaka yépp ñi jàkkaarloog ñoom, malaaka yi tamit dëggal ne yow Yàlla la yónni. Soo ko mënut amoon nga maam joo xam ne ñépp a dëppoo ci moom ci ak dëggu, lu mu mës a wax dëgg la, muy Xusayum ni Kilaab. Xusayu moomu lañ bëgg tamit nga dekkil ko. Soo mënut loola mu taxaw ne Yàlla la yónni. Ñett yi daal boo ci def rek ñu gëm la. Xam nga loolu ak dofe mënu koo paase, parce que dofe mi ngi yem ci laaj lu mënta ne, sàkk lu mënul ne, foofa la dofe yeme. Te mag ñi dañ daan wax ne ànd goo gis mu yàqu ñaara ko yàq, laaj lu mënta ne ak gàntu lu mën a ne. Saa yoo gàntoo ci lu mën a ne, ki nga ànd ak dootul gisati boppam ci yow. Saa yoo laajee tamit lu mënta ne, su ànd gi yàqoo tamit yaa ko yàq. Ñoom nag dañoo laaj yonent bi lu mënta ne, Léegi nag Yàlla wan yonantu bi nekkoon dalalal sa xel, xiir nga lool gaa yi gëm, waaye maa ngi lay xamal ne ñett yi yépp ñu laaj la boo ko defoon sax du tax ñi gëm, parce que ngëm ci sama loxo la nekk te man yéenewuma leen ko ba tax ma man leen koo branché. Kon yow noppalul nga xam ne ñett yi yépp même boo ko defoon kenn du gëm ci ñoom. Tax ci ngay yëg ne gëm ci loxol Yàlla dong la ne, kum ko tijjil kenn mënta tëjal ci sa xol bi, kum ko tëjal kenn mënu koo tijji, kenn mënu koo tëj. Moo tax ngëm bu newoon ci loxol yonantu bi ñëpp gëm Yàlla, xolam toll na noona. Ñu ne tamit réer bu nekkoon ci loxol Iblis ñëpp dem safara, ndax yéeneem ak bëgg-bëggam yegg na foofa. Yàlla nag loolu lay wax si yonantu bi nii ci aayaat yi ma bëgg a firi. Fekk na mi ngi wàcc ci juróom ñi gënoon a bañ yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf: Aswad Ibnu Abdil Muttalib, Aswad Ibnu Abdil Yaquus, ak Asi Ibnu Wail, Walid Ibnu Mughira ak Xaaris. Ñoom ñetti dof yi ñoo ñëw ci yonantu bi proposé ko ñett yi mu defal leen ci benn. Moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne wala wan na naa donte woon naka ñun Yàlla nësal naa wàccee woon nañ ilayhim jëm ci ñoom almalaykata malaaka yépp ñu jàkkaarloog ñoom di leen dëggalal ne maa la yónni. Wa kallamahum waxee leen almawta way deeña, waxatuma sax xusayu waaye ñi deewoon ñépp ci aadama ba ci bis biñ koy laaj ñépp dekki joxoñ la ne yow maa la yónni. Wa xasar naa ñi pang alayhim ci ñoom kullu shay'in lépp lëf, xubalan xubulan ci ay kuréel, ci ay kuréel, xubulan ci ay kuréel kuréel mooy mbooloo gannaaw mbooloo. Ñenn ña jàng xibilan ci janoo, ñaari njàngin yépp baax na. Maakaanoo nekkuñu liy uminu di waaj a gëm illaa an yashaa lu mu soob laahu Yàlla, walakin na li fi nekk aksarum la gën a bari ci ñoom yajhaluuna danañu sax dàkk ci réer ba dee ca. Kon gis nga Yàlla defal na yonantu bi dalal ko ne ko sa xol bi yaatu na lool, am nga yërmande lool, sa bëgg-bëgg yépp mooy waa Màkka gëm la. Ñett yi ñi proposé la bu nekkoon ci sa loxo danga ko teewal ci seen kanam, waaye maa ngi lay xamal ne ci sama loxo la ne, te su ma ko teewaloon ci seen kanam tamit du tax ñi gëm. Maa tëj xom bi seen xol ya ba duñ gëm mukk, ci dee rek, maanaam ci réer rek la ñuy dee. Kon gis nga ko yajhaluuna la daanee aaya ji muy jëxlu. Feebar yépp ñetti feebar maanaam moo ci gën a métti mooy feebaru yaram, dana la tëlee def lu bari li nga bëggoon a def. Ñaareel ba mooy feebaru poos, bu sa yaram wéree te sa poos feebar dana bari loo yéene woon bëgg koo def te du sotti. Beneen feebar bi gën a garaaw nag mooy réer. Bari na lu nit def nga koy yedd fekk na la ko ko yóbboo rek mooy réer. Kon ñaar yi ñett yi ñooy nooni doomu aadama piir: feebaru yaram, feebaru poos, feebaru xel. Ñett yi moo leen dal nag. Am nañ sax, am nañ wér gu yaram ak yaram, am nañ wér rek poos, waaye bu sa xol xasee feebar, même bu sa poos wéree tamit du feeñ, ndax la nga sa poos booba fi Yàlla sàkku ñi war ko faa def doo ko fa def, te su boobaa kon feebar nga ba tey. Bàyyi na loola. Aaya jëm ci teg wa kazalika ja'alna li kulli nabiyin. Yàlla mooy defal yonantu bi ba tey ne ko bëri ngay noon lool ci Màkka ak fudul Màkka, waaye nag sama doxalin noonu la demee. Musuma samp sama mbër ci kaw suuf lu dul danaa samp tamit ku koy opposé. Manta ne opposant kenn du ko ñàkk, ku ko bëgg a ñàkk ba boo bàyyee ko fi, nit mënta ñàkk opposant. Moo tax Yàlla wan loolu yonantu bi ne ko ku ma mos a samp ci kaw suuf mooy sama mbër rek, danaa samp ku ko opposé. Kii yore leer di leeral, kii yore lëndëm di lëndëmal, mënta ñàkk. Mu ne ko maa ngi ko dooree ci aadama ba ma ko njëkkee samp muy sama mbër, ma jël samay bagage dénk ko ko ak samay summeekaay. Damaa samp ma neen mbër mu ñëw opposé ko muy Iblis. Wax naa ko ko tamit ba mu dégg ko ne ko inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min al jannati fa tashqa. Ñaareel bi yonentu Yàlla aadama dem, yonentu Yàlla Noox ñëw di premier yonentu buñ yoonal.
Ma samp ay mbër, ma def ko muy sama mbër, samp tamit ay mbër yu ko opposé ñu bëri, ku bëri woon opposant la. Moom Noox moo ko fi ëppale woon, mooy nitam ñi rek. Ndax ku sax ci place di woote diirëb lu mat 1000 at yu manqué 50, la nit ñay bëri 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 bëri, 80 nit, 80 personnes rek ñoo la gëm, ñi ci des ñëpp say opposant lañ. 1000 at yu manqué 50, ànd ak loolu lépp 80 nit ñoo adhéré wu milité wu maanaam ci sa parti bi, ñoo nekk say militant. Moom tamit mu taxaw ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaaran, gannaaw bam ne inni daawatu qawmi laylan wa naharan fa lam yazidhum du'aaya illa firaaran. Kon qawmu woo ñooy opposant am ya. Kooku mooy yonentu Yàlla Noox. Yonentu Yàlla Noox dem, yonentu Yàlla Ibrahima ñëw. Bi Ibrahima ñëwee, première ki nga xam ne moo ko opposé mooy Namruus mi taxaw ne ko waa yow ñi fi nekk ñëpp maay seen borom, yow nga ne kuy sa borom yow? Mu ne ko Yàlla. Yàlla moomu mooy lu man? Mu ne ko yuhyi wa yumiitu, ku fi dund moo la dundal, ku dee moo la rey. Mu ne ko ay ana uhyi wa umiitu. Ah, daa di jëlee ca kaso ga ñaari nit ñuñ àtte woon peine de mort ne dañ leen a war a rey. Mu jël leen tëral kenn ki rendi ko ni kii dafa waroon a dee, rey naa ko, ki ci des a ngi nii dafa waroon a dee, libéré naa ko, jugal nga dem. Ibrahima xam ne bu fa nekkee day guddal mbir, maanaam mbayam noor, te mbayam noor jarul guddal, waaye booba nag xam ne arrosé bi xewagul ak biir robinet yi moo tax ñuy wax loola. Léegi nag bi mu ko waxee mu ne ko daal sama borom moo jëlee jant bi ci fenkuwaay bi indi ko ci digg asamaan si, demal jëlee jant ci sooxuwaay bi, seen ñaari jant yi daje. Lu ca tegu fa buhita lazi kafara, gannaaw bam ne alam tara ila lazi hajja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llahul mulka id qaala Ibrahim rabbi lazi yuhyi wa yumitu qaala ana uhyi wa umitu qaala Ibrahim fa inna laa yati bi shamsi min al mashriqi, kon nag fati biha min al maghribi. Lu ca tegu fa buhita lazi kafara. Kon kooku foofu la mujj ak moom. Ki ci tegu mooy yonentu Yàlla Muusa. Ki ko doon opposé mooy Firawna, di opposant bu am doole, bëri mbooloo, bëri alal, nit ñi déggal ko, gëm ko. Muusa ak Haaruna ñoom ñaar dong ñoo ànd. Yàlla ne ko, Yàlla ne leen idhaba ila Firawna innahu taxa, yéen ñaar ñëpp dem leen ci Firawna, yéen ñaar rekk nag yéen a ànd, waaye nag ala kulli haal moom ku beew la. Ci ngay déggee aaya jóge, ci ngay déggee ne nit ndike nit daal ndeke dooleem piir mooy mbokkam, sa mbokk mooy sa doole. Yonentu Yàlla Muusa bi mu taxawee jël mbokkam ma def ko muy dooleem, ñoom ñaar rek bañ àndee, Misra gi yépp ànd ak Firawna opposé leen. Ñaari mbokk yu ànd ci jëmm, ànd ci xol, ñoo mujj daane pouvoiru Firawna ba xëy naq ko ci géej. Kon ndeke ñaari mbokk yu ànd luñ mënul xamut, luñ mënul xamut. Moo tax ba ko Yàlla bëggee dafa ne sa nasuddu addudaka bi axiika, waxul ko ne ko danaa dëgëralee sa përëg ci sa doom, waxul ko danaa ko dëgëralee ci sa baay, waxul ko danaa ko dëgëralee ci sa soxna, mais daf ne ko danaa la dëgëralee sa përëg, maa ngi koy dëgëralee sa mbokk mi. Bi axiika la wax de. Kon ndeke nit dëgg dëgg dooleem mooy mbokkam. Mag ñi dañ ko daan léeb ne àdduna lu ci ëpp doole, ñu ne waxambaane wu yàqul boppam, du dorogeewu, du tux, du wàccee tubay. Léegi nag li may wax, waxambaane jeex na ci réew mi, ay laccax rek moo gën a bari léegi. Ñu ne waxambaane woowu ëpp doole, lu ko ëpp doole, ñu ne jongama ju ko mat seytaane, suy wax ak moom téléphone bu ko coupé sax mu feebar. Ñu ne waaw, jongama jooju ëpp ko doole, lu ko ëpp doole, ñu ne nelaw, fu ko nelaw fekk jaaxaanal ko. Ñu ne nelaw mi ëpp jongama, mi ëpp waxambaane doole, lu ko ëpp doole, ñu ne soxla. Am na soxla yoo xam ne ku ko am doo nelaw. Yàlla nattu la nga am ñetti jeeg mbaa ñeent, jox la fukki bant ak ñaar, ngay tëdd guddi war a fanaan, fanaanoo dépense, doo nelaw. Suba la tabaski bi wala suba la sa ngénte li yeewoo xar, doo nelaw. Ñu ne soxla moomu ëpp doole jongama mi ëpp doole waxambaane, lu ko ëpp doole, ñu ne mbokk yu ànd. Ay mbokk yoo ànd lu soxla rëy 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 rëy, buñ ko sóoree daan ko, buñ sóoree ngénte daan ko, bu ñu sóoroo céet daan ko, bu ñu sóoree gàmmu daan ko, bu ñu sóoroo màggal daan ko, bu ñu sóoroo siyaare daan ko, bu ñu sóoroo mitin daan ko. Amul lenn lu ay mbokk yu ànd te mu nekk dëgg Luñ mën a ànd te fekk maanaam duñ ko daan. Kon nag Firawna la pouvoiram ba di rëy rëy, Muusaa ak Haaruna ñoo ko daane. Yonentu Yàlla ñëwati samp yonentu Yàlla Isa, jabaabira tey opposé ko ba bëgg koo rey ci wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Ñoom ñëpp mujj nañ al ko. Mu samp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku faaru Màkka te yëpp opposé ko, di ko wax wax ju bon, di ko saaga, di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw. Yàlla nag dafalee yonentu bi ne ko nii lay àddunay doxee, ku baax ku ne yore leer, am na ku bon ku nekk sa kanam, ma samp ko fa muy jéem a fay sa leer gi. Su ko defee moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa kazalika naka noonu jaal naa lañ defee ñun Yàlla adduwan noon, mooy mafoolam mu njëkk, li kulli nabiyin ñeel bépp yonantu, muy mafoolam ñaareel. Shayatinal insi, saytaane nit laa wax, badal la, mi ngi ci nam woy féttarlu ya te bokk ci nit ñi, wal jinne ak jinne ya. Yuuxi dana jax-jaxal baaduhum lenn ke ñoom ilaa baadin jëm ci lenn, luñ leen di jax-jaxal suxrufal qawli, luñ rafetali wax, wax ju rafet yoo xam ne lépp xururan nekk na di xor, xururan mbir mu muy nekk di xor. Walaw saa bu sooboon rabbuka borom sa maa faaluhu duñ def loolu, fazarhum baleen rek wa maa yaftaruuna ak la ñuy dudde. Kon Yàlla nee na yonantu bu ma mas a samp xutal naa ko ay noon ci nit ñi, ñi koy saaga di ko xas di yàq deram, xutal ko ay noon ci jinne yi, jinne yooya tamit ànd ak nit ñu bon ñi di yëkkati wax ju bon rafetal ko ci noppi nit ñi ak xeli nit ñi bañ mën koo gëm jëmee ko te nit ku baax kooka. Noonu tamit waliyu Yàlla yi doon tamit yonantu yi, ñoom tamit bañ jëlee lenge yi lii lañ am, amul benn waliyu lu dul boo ko jëlee rek am na ay noon ñu koy jéem a yàqal di wax ci moom lu bon. Rawatina jamono ji yaa ngi dem ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg nga dugg ci fekk fa nit ku baax ku Yàlla gërëm, ay xale yu ndaw di koy saaga mbaa ñuy wax ci moom wax ju bon a bon a bon. Kon loolu Yàlla nee na maa doxalee noona mbir yi, wax ju bon la, waaye ñi rafetal ko ci pénc mi ba nit mën koo dégg. Moo tax mu tudd ko suxrufal qawli. Suxruf la ñuy wax sax léegi wurus, ndax wurus du dara lu dul lu ñu rafetal la woon. Am na ci matière bu mbàyyeekoo ñu rafetal ko ba tey mu am lu mu war a mën a jar ci pénc mi, boo ko joxee ñi jox la li nga soxla. Ci nga koy déggee ci lañu ci lay mooy wurus boobu mooy jur xaalis bi. Moo tax may wax toujours ne xaalis ak lépp du dara lu dul ay kayit yuñ juboo rek. Xaalis du dara lu dul kayit yuñ juboo. Sénégal yépp boo ko juboo ne kayit goo gisati mu am ñeenti zéro ak benn un, 10 000 la, dañ cee juboo. Ñu ne boo gisee mu am ñetti zéro ak benn un, 1000 francs la. Boo gisee mu am ñaari zéro nag ak benn un te mu nekk weñ, xamal ne 100 francs la. Man nag ma jàngee ci ñett, comme dañ cee juboo ne lii mooy 10 000, lii mooy 50 000, lii mooy 1 million. Waaw gaawal def ca lu Yàlla bëgg ba dañ cee ñàkk juboo. Boo yéexee bañ juboo di nga am problème. Benn ñaareel ba, comme ay këyit yuñ juboo rekk la, ci dollar bi, ci pound bi, ci euro bi, ci CFA bi. Waay waay waay, kon nag bul ñàkk fayda ba mu lay jubale di ak sa mbokk, mbaa mu lay ñàkk jubale ak sa jabar, mbaa mu lay ñàkk jubale ak sa waajur. Këyit yi ñoom jubóo nañ ci ba pare, yow nga ñàkk fayda ba mu dox sa digganteeg sa mbokk, perte nga. Kayit yooye li ñuy foor foor, ñetteel ba li ma ci déggee, fexee koo moom, waaye bul ñàkk fayda ba moom la. Ndax boo ñàkkee fayda ba moom la, yow moom au lieu que nga jël billet yi di ko fóowal, mais da ngaa ñàkk fayda ba billet yi fóowal la. Fóowal billet yi nag li muy bon bon, billet yi fóowal la moo ko gën a bon. Dafa ci am nit ñoo xam ne bu ñu ñàkkee xaalis rek feebar, kon billet yi fóowal nañ ko, manqué na. Am ñoo xam ne bu ñu amee xaalis rek bew ëpp nit. Ñaar yi kum ci mën di doon, loo mën a am mbaa nga ñàkk ko, yow moomatuloo ko, waaye moom moo la moom. Kon ñett yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel ci xaalis bi. Suxrufal qawl la ko alquran waxee. Yàlla ne boo gisee ma def ko wali tasxa ngir na jeng ilayhi jëm ca wax jooju ñu rafetal afidatu lazina xoli gaaya nga xam ne laa yu'minuun duñ gëm bil axira ci àllaaxira, wali yardaw ngir nañ ko gërëm, wali yaqtarifoo ngir nañu fàggu maa luy bijji mbugal moo xam ne hum ñoom muqtarifuuna way fàggu lañ ko. La tax ma mbugal leen ñoo ko fàggul seen bopp. Yàlla nee na wax ju bon jooju la ñuy jël di ko rafetal, ci la ñuy yóbbuwaale nag xel yi ñi amul xel, parce que léeg-léeg nga jël ay kàcc rafetal koo rafetal ba pare sànni ko ci réseaux sociaux yi, mbaa nga xëy sànni ko ci journaux yi, mbaa nga xëy ñi sànni ko ci rajo yi ak télévision yi, nit ñëpp xeewoo ko.
Ñu ci bëri seen xel yi maanaam taxut mu rafet, ñu jaar fa gëm ko. Ñi xëy yàq nit koo xam ne nii Yàlla yëg na ne yàquwul. Moom loolu nag lañ ko daan, noonu lañ daan def ci péncam yonantu yi, noonu lañ daan def ci péncam wëllu yi. Loolu ba tey tamit moo am ci suñ pénc mi. Xëy rek créer ay wax woddu ko, fekk yépp ay sos la, ay montage la, sànni ko ci pénc mi ngir bëgg kañ koy sànni ñi suuxlu ko. Bu ko kenn tegati fenn, te fekk boo toppee ren ya lépp ay kàcc la. Kon dara nekkul lu bees. Bi ci tegu tamit mu ne afa xayrallaahi abtaxi, lu ko waral yonantu bi ci dofeek arab yi ba tey ci aaya ji da koy tegtale. Arab yi ñoo ñëw wax yonantu bi ne ko soo bëggee ñi gëm la nañu déglu attekat bi mu atte. Yàlla lañ bëgg, dañoo bëgg maanaam ñu ut ñu maanaam nañu ut attekat yi ñuy wax suñ diggante yéen, nañ dem ci juge bi mu atte suñ diggante. Xam nga loolu waxi caaxaan mënu koo paase. Kon nag nañ jël dossier bi yóbbu ko tribunal, ñi déglu yoon lu mu ci wax. Wax jooju du lu bees de. Nañ déglu yoon ba xam lu mu wax ci sa dossier bi. Yonent bi ne leen man du ma déglu yoon, Yàlla laay déglu, Yàlla mi rëdd yoon laay déglu. Xam nga suñ penc mi ñaari kàddu siiw na fi. Bu dossier yëkkati ko ñu ne nañ déglu yoon. Feebar bi ba mu yëkkati ko ba léegi maa ngi déglu ñu nañ déglu médecin yi, waaye dégg guma ko ne ko nañ déglu Yàlla de. Yonent bi nag mu ne nañ déglu Yàlla, man Yàlla laay déglu, waaye dégluwuma médecin yi, Yàlla laay déglu, waaye dégluwuma tamit attekat boo xam ne la muy atte fekkeewul ko mën na caa juum. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne afa xayrallaahi, ndax ku dul Yàlla abtaxi laay sàkko xakaman muy attekat, du ma ko def. Te wa huwa moom la fi mooy buur ba nga xam ne ansala moo wàccee ilaykum jëm ci yéen alkitaaba alquran mufassalan, mbir mu muy nekk di luñ biral, muy luñ leeral. Wala fii naag ña nga xam, wala fii ña nga xam ne nag aataynaahum jox na leen alkitaaba Tawreet, yaalamuuna xam nañ xam gu leer nañ ne annahu naka moom alquran munazzaluun luñ wàccee la mi rabbikum bàyyi ko sa borom bil xaq ci dëgg. Kon falaa takuunanna bul nekk yow yonent mukk minal mumtarina di bokk ci way sikk ña. Falaa takuunanna minal mumtarina moo ëpp balaaxa. Falaa tamtari maanaam bul sikk, bul bokk ca ñay sikk ko ëpp balaaxa. 100 000 moo tax Yàlla loolu lay waxe, du wax yonent bi ne ko bul sikk, mais da ko ne falaa takuunanna minal mumtarina, bul bokk ca ñay sikk yow mukk, bul yokku lim bi. Ñi sikk dañoo bëri, kon bul yokku lim bi. Waaye bu ne ko falaa tamtari bul sikk, fay mel ni moom kenn rek la. Waaye ñi sikk nañ ngir ak feebar, bul bokk ca ñoom, bu la coow li yóbbu xale. Su ko defee nag mu ne ko wattam mat na sëkk kalimaatu rabbika xattey sa borom. Kon déglu ko sidqan ci dëgg, waxat lan ak ci maandu. Laa mu baddila déet jenn aji watee li kalimaatihi ñeel attee Yàlla yi. Wa huwa moom moomu mën a xatte as-samiihu mooy déggaakoon wax ya, al-alimu mooy xamaakoon dossier ba. Ku dul xattekat bu dul Yàlla bala laa xatte laaj nga wax ñu note ko, mu laaj seede ya ñi wax ñu note ko, avocat ba ñëw wax ñu note ko, mu door a mën a dëgg ca yooyu yëpp door a xatte. Waaye nag ki dul laaj te xam kooka rek moom lañ war a déglu ci dossier yëpp, kooka mooy Yàlla mi nga xam ne mooy Rabbul izzati wal jabarut. Yàlla tofal ca ne wa in tuti'u boo toppee aksara man fil ardi ñi gën a bëri yi nekk ci suuf, yudilluuka danañu sànk la an sabilillahi wali si yoonu Yàlla wi. In yattabi'una déet ñuy topp illa zanna lu dul njortu, wa in hum déet ñoom illa yaxrusuna lu dul ñi nattale rek di nat di maanaam di nattale ci ay kàcc yoo xam ne dara du ci dëgg. Kon dégg nga Yàlla ak li mu wax yonantu bi, mu ne ko gaay yi nekk ci kaw suuf ñu ci bëri nekk du ñu riir, boo leen toppee rek ñu dévier la, ndax li ci ëpp ci ñoom njortu dong la ñuy demee, te li ëpp ci ñoom la ñuy demee yëpp dara du wut ci dëgg, ay kàcc la yoo xam ne teguwut fenn. Waaye huwa moom Yàlla alamu mooy aji xam man yadillu ko sànq an sabili wali si yoonam wax ka sànq wali si yoonam Yàllaa ko xam. Wa huwa moom Yàlla tamit alamu mooy aji xam bil muhtadin ci way gindeeku na ña gindeeku tegu ci yoon Yàllaa leen xam. Bana loola aaya ji tegu ci fa kullu mimma zukira smullahi alayhi, ba tey ci dofeek arab yi dañoo def délégation ñëw ci yonent bi ne ko nag sa mbir jar naa xoolaat. Mu ne leen ci nan? Mu ne yow yaa gën a sell Yàlla, yaa ko gën a baax. Mu ne ci nan? Yow dangaa wax ne gàtt bi bu méddee Yàllaa ko rey, bu ko kenn lekk, te ñun buñ ko rendilee sañ bopp lekk ko.
Bu Yàlla reyee kenn du lekk, ñun bu ñu rendee lekk, foo ko teg? Moo tax gis nga lislaam nekkul diina juy demee xel. Boo ci demee ci xel rek da nga sànku. Nekkul diina juy demee ci xol. Boo toppee sa xol tamit da nga sonn. Moo tax diina la joo xam ne dafay demee ci texte, nassu lañ ciy sukkandikoo. Waaye xam nga wax jooju boo ko sànni woon tey ci pénc mi, xel da koy nangu. Ah, bu Yàlla reyee nga ne baaxut, yow boo rendee ne baax na, foo ko teg? Fekk gis nga bi xam-xamu médecine demee ba avancé lañ trouvé loola. Dañu gis ne gàtt bi buy dund, mbooleem microbe yi nekk ci moom ci ay jàngoro day xeex ak deret ji, ñi ngi xeex. Bu xasee ba xas mëdd nag, kenn rendiwut ko, su boobaa microbe mooy jàngoro ya nekkoon ci biir yàpp wi jaxasoog moom, dafay mujj not yàpp wi. Soo ko lekkee rek dafay mujj yow wàll la ko. Soo ko lekkee rek yow yaay mujj feebar. Gàtt bi moom feebaroon na, feebaram booba nag fekk dund ngi am dañuy xeex. Léeg-léeg jàngoro ji not, léeg-léeg wér gi not ko. Waaye nag bu xasee dee nag amatul benn force, jàngoro ji yépp dafay mujj nekk ca yàpp wa, jaxasoo ca not la. Soo ko lekkee rek mu mujj wàll la. Moo tax Yàlla ne kon bu leen lekk médd. Waaye gis nga gàtt bi buy dund ni tey, ñaari jàngoro yi di xeex, soo jëlee paaka nga rendi ko, la ca doon jàngoro waroon laa lor mooy première deret ji puufu génn. Moo tax boo génnee deret jooju ñu ne sobe la, même boo doon rendi deret jooju laal sa yére yi doo mën a jullee waaleeg moom. Waaye nag bu deret jooju xasee jeex ngay fees gàtt bi, deret ga ca des taq la, bu yeboo feesal sa yére yi mën ngaa dem julleeg moom. Moo tax suñ mbokk yi liggéey ci daral yi, buuse yi, yaa ngi seen yére yi ni mu taqee deret, waaye dañu mën a julleeg moom ndax deret jooju nekkul sobe. Kon gis nga Yàlla li muy def. Moo tax médd ku ko lekk al ko. Boo gisee tamit gis nga Yàlla mu ne man ngeen a médd ba ma leen ci may ngeen man koo lekk, mooy méddam géej. Méddam géej lu mu yàgg-yàgg amul microbe, ndax amul tàngooru jant wi nga xam ne moo koy tàngal ba tax maanaam jàngoro jooju di ca nekk. Waaye nag méddam jéeri laa leen xaraamal. Méddam jéeri moom jant bi lakk gi mu koy lakk mooy waral maanaam jàngoro ju nekk ci biir yàppu gàtt bi. Su ko defee loola nag la ko mën a génnee rek mooy rendi. Boo ko rendee rek mu dem. Waaye xam nga jën yi kenn rendi wut ko, da ngay jël rek xeeti yeneen yëpp yi nekk yëpp kenn rendi ko, di nga ñëw rek lekk. Kon dañoo jël benn wax joo xam ne dañ koo rafetal sànni ko ci pénc mi. Waaye yéen a gën a baax Yàlla. Bu Yàlla lekkee, bu Yàlla rendee ngeen du ngeen lekk, yéen bu ngeen rendee na yéen da ngeen di lekk. Léegi nag Yàlla wax yonent bi mu war leen tontu ci waral loolu, moom lay wax si nii. Sama borom wax yonent bi ne ko wax leen ne fakkuloo lekk leen yéen jullit ñi mi maa ci lépp loo xam ne zukira tuddeef na ca rendi ga ismulaay turu Yàlla, tuddeef na ca xàll yi ca rendi ga. In kuntum dem nekk ngeen moom ngeen di way gëm bi ayati ci kawteefu Yàlla yi. Bala ngaa sañal lekk gàtt bi tamit dañoo bëgg boo koy rendi nga wax bismillah. Waaye boo rendee waxoo bismillah, boroom xam-xam ya werante nañ ca, ñii ne dañ ko lekk, ñii ne kenn du ko lekk. Boo demee ku mel ni imaamu Shafii yu dafa wax ne boo bàyyee bismillahi fekk yaa ko tey, wala nga bàyyi bismillahi fekk da nga koo fàtte, Shafii yu ne dañ lekk gàtt ba. Maalik ñaari riwaay lañ jëlee ci moom, mu ne soo ko fàttee waxoo bismillahi dañ ko lekk, soo ko bàyyee yaa ko tey kenn du ko lekk. Amaan nañ beneen riwaaye buñ jëlee xat ci Maalik, mu ne boo ko tey ak boo ko fàttee yëpp dañ ko lekk. Kon lii mooy sëñ bi lu war la ñuy wax bismillahi ci booy rendi sa ganaar gi mbaa ngay rendi sa xar meeg bëy wi. Dee dafa métti, dee dafa wex. Léegi nag Yàlla ne tuddal sama tur wi, dee gu métti googa sama tur wi xoyofal ko. Moo tax booy rendi gàtt bi yaa ngi ko yërëm ndeysaan tiim ko, waaye boo ne bismillah même boo jaarale paaka ba sax du ko yëgati, bismillah yi moo ko xoyofal. Looloo waral ku dem ci ñun bay bëgg a toll ci dee, dee dafa métti, ñi bëgg ñiy dund dund ak yow, dend ak yow di wax ne di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ñi bëgg nga tudd ko, boo ko tuddee rek bu sa rooxu gi génn tamit dafay oyof. Waaye néew boo xam ne ba muy génn àdduna kenn sasu ko baatub laa ilaha illallah, moom ci boppam tuddut baatab laa ilaha illallah, dee xam nga day métti, dee ga dafay nekk dee gu tiis. Kon dee produit la boo xam ne bu tàng la, la ko mën a woyofal rek mooy tur Yàlla. Moo tax gàtt boo rendi te waxuloo bismillaahi, billaahi rey nga gàtt ba ñaari yoon, rey nga ko ci paaka bi, mais xeñ googu nga xeñ ko turu Yàlla wi tax dee ga xoyof, rendi ga oyof, Kooku tamit xamoo maanaam dañ nga xañaan nga ko. Kon nañu tudd Yàlla ci bu ñuy rendeeti. Booy teg paaka bi rek nga ne bismillah. Waaye nag jarul ngay xegg ci raxmaani ji. Raxmaani mooy tekki kuy yërmande, kuy xéewal. Wax dëgg Yàlla na dagg doq ak nit ak yërmande xànduñu. Moo tax bul xegg ci raxmaani de, neel bismillah rek xem ca. Loolu la fuqaaw yi wax, foofu rek nga war a xem. Moo tax Yàlla ne wa maa lakum, xanaa yéen aya leen dal, allah tàkkuloo ba ngeen ñàkk a lekk mi maa sukira loo xam tuddeef na ismulaay turu Yàlla alay ca rendi ga. Waqad fasala te mbir moomu biral na lakum ñeexal leen maa xarama la nga xam ne xaraamal na ko alaykum ci yéen, illa ma turitum loo xam ne loru leef na leen ilay jëm ci moom muy meddi. Wa inna kasira naka ñu bëri la maanaam lay duleen danañu sànk, danañu sànke. Am nañu jàng la yu dillu na danañu sànke bee waawum seeni bànneex bi xayri xilmin ci lu benn xam-xam. Inna rabbaka naka borom sa huwa moom a'lamu aji xam la bil mu'tadina ca way jalgati ña. Maanaam dafa ne yéen bu ngeen lekkut gàtt bi ngeen reen di tudd ca turu Yàlla, lu ngeen di lekk? Bu ngeen lekkee médd xaraam na, waxoon naa ko ca suratu Maida te bokk na ci saar yi mujj wàcce ci alquran, xurimat alaykumul maytatu wa damu, jàngoon ngeen ko. Su ko defee tamit ba ma leen di daganal médd mooy ngeen loru. Médd fi muy daganee rek mooy dangaa loru, xiif, boo lekkut dee. Léegi nag dana bëri lu dagan, dana bëri lu xaraam loo xam ne bu loru xasee taxaw mu dagan. Ad daruraat tubixul mahduraat. Su boobaa nag comme loru nga nag, sharia ne kon nag man danaa la génneel poson ba nekkoon ci médd, lor gi tax nga mën koo lekk. Ndax poson booba amul benn médecin bu ko mën a teqale, kenn mënu ko, man Yàlla rek maa ko man, maay médecin wu médecin yi. Comme da ngaa loru nag léegi fi sës, boo lekkul dee, sharia may na la nga door a lekk médd. Foofu la la lekk médd dagane. Malik nee na waxuma la lekk, mais boo ci paree sax mën ngaa dagg, nga dugal sa mbuus, dugalaale sa frigidaire. Ah, boo xiifaatee nag ba nar a loruwaat te amoo loolu leneen nga lekkaat ca. Foofu rek la lekk médd taxawee. Lekk médd moomu nag su fekkee dafa taxaw, mbaam xuux mi taxaw wala xaj bi taxaw, xaj bi méddut mi ngi nii, mbaam xuux maa ngi nii méddul, sharia day wax ne demal nga lekk médd ma, moo gën ngay rendi mbaam xuux mi, moo gën a garaaw. Lu ko waral, mbaam xuux mi moom rendi ko du tax mu dagan mukk, waaye médd mi li ko tax a dagan, li ko tax a xaraam mooy dee rek, liñ ko ñàkk a rendi rek a tax. Kii kon ñaari xel la taxaw na ci moom, te kii benn xel la rek a taxaw ci moom. Su boobaa nag kon demal nga lekk médd mi te bàyyi fi mbaam xuux mi, wala nga bàyyi fi tabaarakallaahu xaj bi li Yàlla xaraamal. Waaye nag doomu aadama lu mu loru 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 ba bu lekkut dee, sariya du ko may muy lekk moromam nitam. Loolu bu xeboo dee waaye du ko lekk, ndax boo jëlee sa moromam nit di ko lekk fekk dee na, xotti nga xormaam. Te nit tamit boo ne da nga koy lekk, maanaam poson bi Yàlla def ci nit nam ko mooñaalee, boo ko lekkee da ngay gën a dee. Moo tax boo loroo xeeti médd yi ak li Yàlla xaraamaloon bu fa sësee sañ nga koo lekk, mais amoo droit lekk sa moromam nit donte dafa dee nekk ci sa kanam. Kon loolu tamit jar naa bàyyi xel. Loo mar-mar nag amoo droit naan sàngara. Damaa mar te dégg naa ne boo loroo mën ngaa lekk médd, comme man damaa mar sàngara moo fi sës, kon naa ko naan ndax sama mandi mi, sama mar bi dem. Déedéet, sàngara mënta dàq mar, mais dafay bijji mandi. Sàngara du mandil kenn, maanaam du la fekk nga maroon mukk nga naan ko naan mandi. Déedéet, da ngay mandi rek, mandi la manal moom. Moo tax loo loru loru ci mar bay bëgg a dee, sariya mayut la ngay naan sàngara. Naan sàngara daal fi mu daganee fenn rek la, da nga doon lekk nga fot, am lu galanu ci sa boli gi, amuloo dara loo ko jàllalee, boo ko bàyyee noona dee. Sàngara rek fi sës, ma ngi ci àll moom kenn doo nga fi ne. Su boobaa sariya may na la nga guux ci guux bu koy jàllale, waaye bu jàllee bàyyil de, bu ca dooleeti dara. Loo ci dooleeti rek dañ laa war a caw 80 yar. Foofu dong la naan sàngara daganee kese. Lu ko mooy loo waxati rek xaraam na. Bàyyi na loola, lim ciy teg mooy wadaru zahiral ismi. Lii kay boo ko firee mooy ne bàyyi leen bàkkaar yëpp. Yàlla dafa ne bàyyi leen bàkkaar yi feeñ, bàyyi bàkkaar yi nëbbu. Waaye bàkkaar kay ñaar rek la, benn nga def ko manifester ko wala nga nëbbu ko. Yàlla nag nee na comme bàkkaar léeg-léeg boo ko bëggee def bu la nit ñi gisee sax nga bàyyi ko. Bari na kuy bëgg a njaaloo koo xam ne bu ko nit ñi gisee bàyyi ko. Kon tamit bul dem ba tëju ci sa appartement mbaa nga tëju ci sa néeg mbaa ci auberge yi kenn gisu la ngay njaalo. Waaye bu la kenn gisul Yàlla ngi lay gis. Defal la soxna sa waxoon ba ko benn waay sàkko ne ko damaa bëgg a mooy ak yow, mu ne ko d'accord naa, waaye ci sartaab foo xam ne kenn duñu gis.
Kooka dem ci hôtel bi luye benn chambre, ñoom ñaar rek. Mu ne ko waaw d'accord naa fii moom kenn gisuñu. Mu ne ko déedéet, xam na ku ñuy gis ba tey de, ñett ak ñuy gis, man maa ngi lay gis, yow yaa ngi may gis, Yàlla ak ñuy gis. Kon jëlee fi ñetti gis yi, góor ga takkaat tubéy ji ne ko tey laay bàyyi njaalo. Kon nag ñett yi kenn mënu koo dàq. Kon looy defati bul ca seet ne diw ak may gis ak nangam. Yàlla moom maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum. Kooku nag nañ koy bàyyi xel ci mbir yi, di ko fuglu ci lépp. Moo tax léeg-léeg Yàlla dana koy wax mu ne man la ñu yeb doomu aadama gën rey. Léegi-léegi moom doomu aadama teg cay bët mu far ko ba, te moom xam ne man sama gis mi ngi tege ci moom te du ma rus ca loola. Xam nga loolu kon baaxut. Ku koy dund rek dund loo muraqaba, waaye muraqaba ku koy dund ak Yàlla foo toll da ngay fuglu Yàlla ci say mbir, ci sa wax, ci sa jëf, ci sa wéet, ci sa wéttaliku. Loolu boo ca neexee da nga dem ba bàyyi lépp. Te loolu lu jar a bàyyi xel moom la Yàlla wax si nii, bëgg ñu bàyyi bàkkaar yépp. Moo tax mu ne wasaroo bàyyi leen saahiral ismi aji feeñ ci bàkkaar, wa baatinahu ak aji nëbbu ja. Bàkkaar ya jeex nañ. Ina li si daal ñi nga xam yekk si bu danañu fàgg ay sama bàkkaar, sa yu gisaw na xal si na ne fayeef bi maa ci mbugalam loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yaqtarifuuna di ko fàggu. Képp kuy fàggu bàkkaar ci wéet ak ci wéttaliku, soo ëllëgee sa bàkkaar yooya fokk dana dal ci sa kaw. Cheikh na Tijaani wax ne bàkkaar boo mën a def yaa xam, ñaari yari Yàlla yi fokk mu dal la, yarab àdduna bi, yarab àllaaxira bi. Bàkkaar bu mën a doon nag, mu ne yarab àdduna bi ñaar rek moo ko mën a fanq, mooy saraxe ak ñaan. Yarab àllaaxira bi benn rek ko mën a fanq, mooy tuub tawbatan nasuhan. Kon nañ ci bàyyi xel. Yarab àdduna bi lay dal nag, sarax man koo fanq ak ñaan, mooy tolof tolof yi, yàqule, feebar yi, gàllankoor yi, sutura soo xam ne dafa muuru woon ci yow kay xaweeku, jafe-jafe ci sa njaboot, nangam ak nangam, naqar yooyu nga koy dund bëgg a teqali ko moom du dara. Bàkkaar boo defoon Yàlla di la ko won rek ci àdduna la, kooku yarab àdduna rek la. Su boobaa nag boo ci bëggee mucc, foo toll del saraxe te Yàlla rek tax. Bul dem nag ci sarax boo xam ne fekk sëriñ déglu la ko doo ko def, doo ci jëlee Yàlla. Sëriñ bee la ko wax nga door de ko te bala nga koo def wëndeel sarax ba juróom-ñaari yoon sa bopp bi door koo sànni waaja. Xanaa da ngaa bëgg a waaji dee. Loolu baaxut. Am na ñoo xam ne bala ñoo saraxee benn bëy sax danañ ko nàndal saafara, def ko yu nekk, takkal ko dal door koo jox nit ki. Mooy jël ko ta dee rek te man ma mucc. Boobu sarax borom du ko jëlee dara. Waaye sarax bi nga xam ne sa borom la ko santoon bu yàgg avant sëriñ bi di la koy sant nga def ko te Yàlla rek tax, boobu moo am njariñ. Moo tax mu ne wasaroo bàyyi leen zaahiral ismi aji feeñ ji bàkkaar, wa baatinahu ak aji nëbbu ja. Ne lis ni daal gaa yi nga xam ne yekk si bu danañu fàggu al isma bàkkaar, sa yu gisaw na xal si na ne fayeef bi maa ci mbugalam lépp loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yaqtarifuuna di ko fàggu. Wala taakuloo bu leen lekk mimmaa ci lépp loo xam ne lam yuskar tuddee fut ismullaahi turu Yàlla alayhi ca rendi ga. Wa innahu naka lekk loola la fisqun génn ak kàccoor la. Wa inna shayatin naka saytaan yi te mooy gaa yi nekk Màkka la yuuxuuna danañu jax-jaxal ilaa awliyaayim jëm ci seeni kilifa, mooy seeni xarit, luy jaadiloo ko ngir nañu not leen ci daggi sante. Wa in axtaxtumum fekkee topp ngeen leen, innakum naka yéen la musrikuuna way bokkaale ngeen. Su ngeen déggee wax ju rafet jooju ñu indi ci pénc mi naan bu Yàlla rendee, bu Yàlla rayee yéen ngeen ne du ngeen lekk, bu ngeen rendee lekk ngeen topp leen ci shayatina yooya ñuy jax-jaxal seen xel yi, su boobaa rek da ngeen bokk ci musrikuuna yi. Kon gis nga aaya ji déggee nañ ci ne képp ku topp kuy bokkaale rek da nga bokkaale, ndax dafa ne bu ngeen leen toppee rek da ngeen bokkaale. Kon kuy bokkaale boo ko toppee rek bokkaale. Kon boo bëggee mucc bokkaale kat bu nekk na nga ko wan gannaaw, bul àndoog moom, bul xaritoog moom, ndax inna tibaa tasriqu tibaa la arab yi wax, sàcc jikko dafay sàcc jikko. Aaya ji tegu ci mi ngi wàcc ci Abu Jahlin ak Hamza, muy awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu. Gis nga ñaari mayit yi, boo jëlee bii dañ koy sidda, bii duñ ko sidda. Dee buñ ko siddahul rek mooy dee giñ xam, rooxu gu teqalikoog jëmm. Buñ ko siddaa nag mooy kuy dund fekk dee na, mooy xol ba dee na bu yàgg, ndax xol bu gëmatul Yàlla rek borom dee na. Yàlla nag ne man ki fekkoon ku dee ci xol muy Hamza, ma dekkil ko ci ak gëm Yàlla, mu gëm Yàlla bokk ci kibaaru saxaabati rasul yi, bokk ki nga ca gën ci xiyaar ya, Ndax mën naa xem ak koo xam ne ba muy dund fekk na moom xolam ba dee na bu yàgg, muy Abu Jahlin. Mi ngi dund waaye fekk na xol ba dee na bu yàgg, te ca lay nekk, ca lay nekk, ca lay nekk ba dee, di maanaam jàllamti ak jàllalewu ci ay lëndëm, mënta nekk koo xam ne ma ngay dund di dox ci leer. Kon dafa bëgg a wane rek ku gëm Yàlla ak ki gëmut Yàlla mënuñoo xem mukk. Moo tax mu ne awa man kaana, ndax ki nekk mayitan di aji dee, dee ak xol, mel ni Hamza, fa ahyaynaahu, ñi dekkil ko ci jubal ko, wa jaxal naa ñi def la woo ñeel ko nuuran leer, te mooy gëm Yàlla, yamshi goog dana dox bi ca leer googa fi naasi ci nit ñi. Kaman masaluhu, ndax mel naa mën naa mel ni koo xam ne kaman huwa rek la woon, masaluhu gi dafa dolleeku. Kaman huwa, ndax mën naa mel ni koo xam ne ci waxin fi xulumaati mi ngi ci lëndëm yi, laysa bi xaarijin déet muy aji génn min haa ca lëndëm la, mënu caa génn min haa ca lëndëm ya. Kazalika naka noonu Yàlla rafetalee ak gëm Yàlla ci way gëm ñi, zuy na la rafetalee ak kéeféer lil kaafir ñeel xéeféer ñi, maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxmaloon di ko jëf. Kon ñi gëm Yàlla seen gëm Yàlla ga Yàlla rafetal gëm nga ci ñoom ba sopp ñu bëgg ñu lu dul gëm Yàlla. Kaasab gëm Yàlla boo ko xasee naan dara du la safati, boo ko xasee naan mu fees sa xol bi dara du la naqareeti. Koo gis mu am lu ko naqari ci ay poñet poñet yu jafe ñii rek, maanaam xol baa feesagut, kaasab xolab gëm ba moo feesut. Waaye xol bi bu xasee fees ci ngëm dara xajatu ca, amatul dara lu ca xaj. Paan bu feesee loo sotteeti mu tuuru. Kon sa gëm Yàlla, sa xol bi bu feesee ci gëm Yàlla, tolof tolof yi naqari nit dootu la naqareeti. Lu la dara rek nga ne bàyyi naa koog Yàlla, qul lan yusiibanaa illaa maa katabalaahu lanaa huwa mawlaanaa. Waaye nag ki nga xam ne nag moom man maa rékki gëm Yàlla ga nekkul ci xolam, ci ay lëndëm rek, jafe-jafe rek lay dund. Coono boo nekk bu jeexee nga duggaat ci coono bu ko xëpp rek, ci loolu ngay jàllante ba xëy dee. Doo ñekk lu la neex mukk, li nga bëgg doo ko am mukk. Moo tax Yàlla ne wa kazalika naka noonu jaxal naa lañ defee fii kulli qaryatin ci bépp dëkk, akaabira mujrimiha way màggi kàccooram ya, li yamkuru ngir nañu fexeel fiihaa ca dëkk ba ñooñ dëkk ba, wa maa yamkurun du ñu pexe illaa bi anfusihim muy tàbbi seen bopp, wa maa yash'uruun waaye yëguñ ne loola ci seen kaw lay tàbbi. Yàlla dafa bëgg a wane ne dëkk boo dem kàngaami dëkk ba ci wàllu àdduna ñoo fa gën a kàccoor. Dëkk bu ne boo reyee kàngaam ya rek kàccoor ya jeex. Bu ma yónnee ab yonantu ñoo koy njëkk a opposé. Parce que lii ba mu koy wax ñu ne ak ba mu ne maanaam wa kazaalika ja'alnaa fii kulli qaryatin, ñu ne dëkk yépp la dugal. Ñu ne leen fii kulli qaryatin waa Màkka rek la ca namm, mais Yàlla fii kulli qaryatin la wax, dëkk yépp dugg na. Ak mbaax bu nuyutee ci dëkk, Yàlla nekk ci dëkk di woote, borom juddu ya ak borom ndomba tànk ya ak borom alal ya ñoo koy njëkk a weddi. Ndax ndomba tànk kiiraay la, alal kiiraay la, juddu kiiraay la. Waaye ña koy njëkk a gëm mooy du'afaa ya, ñu lompañ ñi nga xam ne amuñu dara. Yonentu bu Yàlla mosa yónni rek ñoo koy njëkk a gëm. Wax nañ ko yonentu Yàlla noox ne ko yow gaa yi toot, gaa yi nga xam ne tekkiwuñ dara ñoo la gëm. Wax nañ ko yonentu bi tamit, wëllu Yàlla yi fi doon woote yépp. Soo demee tey borom métier yu suufe ya nga xam ne ñii buñ añee duñ reer, buñ ndékkee duñ añ, ñooy nekk ca gannaawam gëm ko. Waaye ñooñu ci boo leen seetee daanaka ñoo fees jàkka yi, jàkka yi fajar yi. Boo déggoon na jàkka ja dee daanu na ca gaa yi doon julli, waa quartier ba yëpp dee nañ. Boo ca xamee xaritam milliardaire jarul jàq, gaw ma mu dee ca de. Boo ca xamee xaritam millionnaire tamit jarul jàq, gaw ma mu dee ca de. Wala nga cay dee ñu néew la ñuy doon. Waaye boo demee tey ña xamul dépense xëy yi taqale ji rek ñooy fees jàkka ya. Ñoo gën a wóolu Yàlla, ñoo gën a wóolu Yàlla. Yàlla nag mu ne kon nag ñaareel borom alal yi, borom ndomba tànk yi, borom juddu yi, fu ma installé sama leer ñoo koy njëkk a contre. Loolu akaabira mujrimiha la wax. Waaye nag léeg-léeg nga am ci ñoo ca mën a setti. Léeg-léeg nga gis ko am alal ku baax, léeg-léeg nga gis ko borom juddu bu baax, léeg-léeg nga gis borom ndomba tànk boo xam ne ndomba tànkam nga la muy rëy rëy gisut ko ca, mais Yàlla rek la gis, ca lañ ko ràngal. Baax lool, sell lool, mën a jaamu Yàlla lool. Waaye yooyu yëpp nag bu nekkee boo ko defee muy sa kiiraay rek mu yàq la lu bëree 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 bëri. Yàlla ne wa iza jaatuhum, ndéem dikkal na leen ñoom kàccoor yooya, aayatun kaawteef, xaaloo ñu ne lan nu'mina, ñun duñ gëm mukk, Xataa nuutee ba ta joxeef ñu misla maa uutiye kem loo xam ne joxeef na ko rusulullah yonantu Yàlla yi. Yàlla tontu leen ne allahu Yàlla alamu aji xam la xaytu yaj'alu fa muy def risalaatihi. Am na ñu jàng risalatahu rek maanaam leetaram ya. Sa yusibu xal si naa jot la si na nga xam ne ajëramoo maanaam kàccoor nañ mooy sixaarun ak toroxtaane xendalaay fa Yàlla wa asaabun ak mbugal shaddun mu tar bi maa sabab loo xam ne kaanu nekkoon nañ yamkuruna di ko pexe. Mu ne waa Makka yi dañoo defaat délégation seen dofe gi laay wax rek. Abu Jahlin ñëw ci yonantu bi ne ko suñ famille ak seen famille lu ngeen mos a am am nañ ko, musuñu ngi musu leen a am lu ngeen luñ amut, ñun musuñu am lu ngeen amut, kon naka ngeen di mën a amee ab yonantu ñun xamuñ ab yonantu, loolu mënta ne, kon duñ la gëm. Yow nga ne yonantu la, kon ñun man tamit yonantu laa, loolu la gëm. Mu ne kon loolu mënta nekk. Waaye kam mooy li alquran waxo rek, bal yuridu, am na ko fële sa suratul mudaffir, kenn ku ci nekk dafa ba an yuuta suhufan munassara, kenn ku ne fa bëgg ñu jox ko téere boppam. Man bala maa mën a gëm daal dañu may jox sama téere bopp. Kon loolu mënta ne. Yàlla ne man xam naa sama risaala bi ku ma koy jox, ña ko xeeyoo maa leen koy jox. Moo tax ci ngay déggee ci aaya ji ne risaalatu nekkul bi loo mën a jaamu Yàlla looy def nga ne maa bëgg a nekk ab yonantu, da nga jaamu Yàlla ba dee te doo ko doon. Mais wax biyu la, Yàllaay seet ka ko neex rek mu xëy installé ko sa kaw. Waaye juddu du ko maye, ndomba tànk du ko maye, alal ju bari du ko maye, ak mage du ko maye, yàgg fi du ko maye, mën a jaamu Yàlla du ko maye. Yàllaay seet ku ko neex rek mu installé ko ci yow. Fekk Walid Ibnu Mughira fa ñëw ci yonantu bi ne ko lii nu mën a nekkee, naka ngay xëyee ne yow ab yonantu nga te man maa la mag, ñaareel ba maa la ëpp alal. Yàlla ne allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, haythu maanaam haythu yaj'alu risalatihi, man Yàlla xam naa fi may def sama risaala. Kon mbir mi nekkul ci mage de, may tànn ku ma neex rek ma jox ko. Dañ ne ko ñun nag daal fekk amuñu ab yonantu duñ la gëm. Suñ famille bi bu ñu amee yonantu, sa famille bi comme am na yonantu, ngeen gëm suñu yonantu bi, ñu gëm seen yonantu bi rek mu jeex. Loolu moom bu fekk amul duñ am. Yàlla tofal ca ne fa man yuridu ku namu laahu Yàlla an yahdiyahu mu gindi ko, yashrah mooy hubbi sadrahu dënnam ba lil islaami, wa man yurid ku namu an yudillahu mu sànk ko, yaj'al mooy def sadrahu dënnam ba dayiqan muy aji xat, xarijan muy aji tat ci xat, ka annama yasaadu ba mel ni kuy jéem a yéeg fi samaay ci asamaan. Kazalika naka nu yaj'al lay def yaahu Yàlla ari sa mbugal allazina ci kaw ña nga xam ne laa yu'minuun duñ gëm mukk. Gis nga alquran téere la bu bàyyiwul dara. Aaya ji dafa junj mbiram science. Yàlla dafa wane ne képp koo xam ne dangaa nar a gëm Yàlla ma nar laa gindi, maay hubbi sa xom bi xol ba nga mën a gëm sama, ba nga mën a taataan sama leer, mën a gëm sama téere, mën a gëm sama yonantu. Waaye koo xamee ne nii namuma ci yow ak ngëm, maay tëj sa xom bi xol, li lay war a gëmloo ci ay dalaa'il yépp bu ñëwee sa xol bi moo koy récité du ko nangu. Waaye boobaa nag ki ñu ubbi xolam mi ngi mel ni kuy noyyi te am oxygène bi. Xam nga boo noyyi foo xam ne am nga oxygène, am ki ñun ñi tey fii ñu toog ci jàkka ji kenn amul problème mu noyyi. Waaye xoolal nag mu ne am na foo xam ne boo fa nekkee da ngay ñàkk oxygène bi, boo bëggee noyyi na ma mu nekk annama yasaadu fi samaay. Xam nga tey boo xasee am na hauteur boo xam ne boo xasee am ci kaw fi avion yi tolloog fu ko gën a tuuti, boo fa xasee hegg da ngay am oxygène bu ñu lay monteel def ko ci avion bi nga mën koo noyyi. Oxygène boobu bu ñu ko coupé rek da ngay mujj di fatt, da ngay fatt. Yàlla nag wane ne ki nga xam ne dafa bëgg a forcer ngëm te joxuma ko ko, mi ngi bëgg a mel ni ku bëgg a dund foo xam ne amul oxygène, dafay fatt. Ka annama yasaadu dafa ne ka annama yatasaadu la woon, mu idgham taagi ci saagi ci saat gi. Su ko defee nag noonu la mel. Oxygène ku ko ñàkk doo dund, sooy noyyi da ngay fatt rek, da ngay fatt rek. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo bëgg a forcer ngëm joxuma leen ko, noonu lañ mel. Moo tax Yàlla na tofal ci laay ji ci la ñu daanee. Yàlla ne wa haadha yoon wi nga nekk yow yonentu bi siraatu rabbika mooy yoonu sa borom, mustaqim bu aju jub kocc. Xadd fasal naa biral nañ aayaati aay li qawmin ñeel nit ya zakkaru ñum danañu waaru. Lahum aji nekk la ñeexal leen ëllëg daaru salaami kër ak jàmm ga salaamati la woon inda rabbihim fa seen borom. Wa huwa moom Yàlla waliyuhu mooy aji méngoo seen bi maa kaanu lañ nekk yaxmaloon di ko jëf. Wa yawma naxsurum fàttali ko bis boobu dañu pang leen jami'an mbir mu ñu mboole seen. Yàlla ne yaa ma'sharal jinni hee yéen mbooloom jinne yi, qad istakthartum sàkku ngeen a bëril ci bewal minal insi ci nit ñi. Wa qaala wax na awliyaahum ña leen méngoo te mooy nit ña, Minal insi moom ci nit ña, moo tax mooy nit ña ne rabbanaa yow suñ borom istamtaxa sàkku naa bànneexu baax naa lenn ki ñun bi baax din ci lenn wa balax naa jot nañ ajjala naa sa diir bi alasi ba nga xam ne ajjalta diiral nga la naa ñeexal ñu mooy dee nañ ñu ngi toll nag ci war a dem aljaana mbaa safara. Xaala wax sama borom ne annaaru safara maswaakum mooy seen saxuwaay xaal dina ca seen ak béel fiihaa ca safara illaa maa shaa lu ñoo xam ne soob na laahu Yàlla lu dul ña nga xam ne soob nañ Yàlla maa bi maanaam man inna rabbaka naka borom sa xakiimun ku xereña la xalimun xamaa kon la. Wa kazaalika naka noonu walli la ñuy méngalee ba'da zaalimiina lenn ci tooñkat ya ba'dan ci lenn bi maa kaanu ci nga xam nekk nañ yekk nekkoon nañ yekk si bu na di ko fàggu. Yaa maxsaral insi yaa maxsaral jinne yéen mboolum jinne yi wal insi ak nit ñi alam yaatikum ndax dikkalul leen rusulu ay ndaw maanaam minkum yu tukkee koo ci yéen yaqussuuna ñoo xam ne dañu jàngatal alaykum ci yéen aayaati sama aay yi wa yunziruunakum ñi leen di waar li leen di waaree liqaa yawmikum dajeeg seen bis bi muy haasa bii di yawmal qiyaam. Qaaloo ñu ne shahid naa ñu koy seede nañ ala anfusina waral suñ bopp xam nañ ne daal lii mooy dëgg seede nañ ko suñ bopp. Wa garathum xor na leen alxayaatu dund ba duniyaa bu jege ba wa shahidoo seede nañ ala anfusihim waris maanaam waral seen bopp annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafirin di way weddi. Zaalika loolu boo ko gisee alam yàqu ndax nekkul rabbuka borom sa muhlikal quraa di aji xalak ñooñ dëkk ya bi zulmin ci saw bu seen ak tooñ fekk wa ahluhaa ñooñam ña gaafiluuna way sàggan lañ. Wali kullin aji nekk la ñeel nit ak jinne darajaatun ay daraja ak i darakaat di mu xasaf ko bi maa kaanoo sababu loo xam ne nekkoon nañ maanaam bi maa xamilu ci leen xam ne kon jëf nañ ko. Wa maa rabbuka déet borom sa bi gaafilin mu aji bàyyi xam maa ya'maluun xam ne ñu ngi koy jëf. Wa rabbuka borom sa alxaniyu mooy ko xoomal walis jaamook jaamam yi zu rahmati mooy borom yërmande ji. In yasha bu ko neexee yuzhibkum mu faagaagal leen wa yastaxlif mu huutal min ba'dikum seen gannaaw maanaam mu huutal fa maa yasaawu ña ko soob lu kama anshaakum comme nam leen sosee woon min zuriyati qawmin ngeen tukkee ko ki njaboot ak nit aaxarina ñeneen. Inna maa tu'aduna laa leen xam def na dëxal leen ko la aatin ak dikk la wa maa antum déet yéen bi mu'jisiina ngeen mën a rëcc Yàlla. Nañu yem foofu daane foofu. Aayaat yii yëpp dama ko mbëmbëstal li ma ciy firi lu néew la leeral ko ndax lu ci bëri jàlloon na. Yàlla dafa dagale jinne yi ak nit ñi wax jinne yi ne leen sànq gi ngeen sànq nit ñi ëpp na. Yaa ma'sharal jinni qad istaktartum minal insi bewloo gi ngeen di bewloo nit ñi di leen sànq ëpp na. Ba leen ko Yàlla posé question boobu ci àllaaxira jinne yi dañoo tiit ba mënuñoo tontu. Xam nga tey bari na lu nit di def di ko askanee Yàlla fekk jinne nekk ca gannaawam ci ak buxaaba ci ak njabar ci ak maanaam gisaane lépp fekk na ponkalam jinne. Bari na koy taxaw ne ma ngay jaamu Yàlla tabax jàkk tabax jumaa yore daara fekk billaahi jinne rekk lay jaamu. Jinne yee tàggat mbir yi di indi xéewal yi dekkut luy jeex fekk jinne la jaayanteeg. Yàlla ne ah jinne yi sànk gi ngeen sànk nit ñi xëpp na. Ah jinne yi tiit ba mënuñoo tontu. Nit ñi nag ñoo mujj ñañ doon sànk nag ñoo mujj nag tontu. Moom la wax ne wa qaala awliyaahum min al insi ne yow Yàlla dañ doon naxante rek léeg-léeg ñi am bénéfice ñun nit ñi ci jinne yi léeg-léeg jinne yi am bénéfice ki ñun ndax ñun rafetal nañ leen ay bànneex ñoom jinne yi bañ topp ko ñoom tamit not nañ ñu tàggat ñu bañ topp seen gannaaw di leen jaamu tuddee na yow la ñuy jaamu fekk ñoom la ñuy jaamu. Moo tax mu ne ko minal insi rabbana stamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana. Léegi nag xeg si nañ tey teer si nañ. Yàlla ne teeruwaay bi yëpp mooy yéen ñaari kuréel yëpp laay bokk dugal leen safara. Ah ñu ne faw mu ne illaa ma saa illaa ma saa gi nag mooy ña amoon gëm Yàlla lu mu tuuti tuuti buñ leen dugalee safara tamit duñ fa béel danañ leen génnee sang leen cib déeg yóbbu leen aljana. Waaye ñàkk dugg moo gën a wóor ndax ñaar ñaar Yàlla bu ne xaal diina rek mooy ki dee ci kéeféer xam ne amul benn tomb ci gëm Yàlla. Waaye boo xasee gëm Yàlla lu sa bàkkaar yi bëri bëri lu sa mooy Yàlla yi bëri ba ëpp sa topp boo duggee safara tamit doo fa béel mën nañ la faa génnee. Ñu ne ilaa macha ji borom xam-xam yi dañ cee def taawil yu bëri. Ñu ne ilaa macha maa bi maanaam man la niñ ci namm mu ne buñ leen dugalee safara ba ci kanam di leen mbugal dañ leen génne yóbbu leen benn dégg bu ñu tuddee samhariir. Foofa nag dafa sedd waaye buñ leen fa duggee ba dugalee sedd booba tëj leen fa ak degré ba dañuy mujj ne yow Yàlla génnee xaar ñu samhariir yóbbuwaat ñu safara fi ñu nekkoon kat moo dàq fii. Kooku mooy génn ga. Kon bari na luy nit di def di ko askanee Yàlla fekk Yàlla amu ca benn cër. Boo toppee tànk ya la ca suuf yépp Renu maanaam la ca suuf ba feeñal la ca kaw, lépp mbiram jinne la, mbiram saytaane rek la. Yàlla nag ne yéen jinne yi waaw ak nit ñi, ndax yónni hu ma woon ay yonantu ci yéen? Ñu ne ah kay. Yonantu ya nag mooy nit ñi ñoo am yonantu, waaye jinne yi ñoom nuzur lañ am, mooy ñu leen di waar. Xam nañ ay boromi xam-xam yu leen di jàngal jàngatale yonantu yi, waaye xamuñ ab yonantu comme ñu ne Iisaa, Muusaa nangam niñ ko amee ñun, déedéet. Waaye am nañ nag ay boromi xam-xam yoo xamee ne nii dañoo jàng téere yonantu yi, jàng sunnaa yonantu yi, di ko jotal seen mbokki jinne ya. Waaye jinne laa foo jëm nga ne yonantu laa, déedéet, amut. Moo tax ñoom ñaar ñoo moom ñaar yi ba mu ne yaqussuuna alaykum aayaati yi, nit ñaa ko moom. Wa yunzirunakum liqaa rabbikum liqaa yawmikum, jinne yaa ko moom. Kon jinne yi nuzur lañ am, ñun ñu am rusul. Léegi nag ñu mujj teeral seen bopp ne yow Yàlla seede nañ lépp, ñoo nekkoon ci ay caaxaan rek. Léegi nag loo xam rek defal. Loolu nag foofa dara su satut fa lu dul yërmande Yàlla rek. Li yonentu Yàlla Isa waxoon, in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, xiir ñu ci boppam, wàccee barkeeb alquran ci suñ kaw ñun ñëpp. Xam naa tey moom mooy nekk suñ tëjte bu njëkk bi, tey la ñuy jeexal ci tafsir bi. Oustaz Xasan moom dafa xiir, dafa ne rek nañ dafa bëgg yokk ci àjjuma ji, ne nañu def altine, talaata, àllarba, alxames ba ci àjjuma. Te jamono li fi siidi nekk ak yëpp tafsir bi 4 fan rek la daan doon, 3 fan yi ma dem conférence yi. Waaye bi ma ko santee tamit ma ne ko d'accord naa, danañ ci dolliwaat àjjuma ji rek ba tey. Ba tax na kon léegi kon tafsir bi da ngeen ko am altine, am ko talaata incha allah, am ko àllarba, am ko alxames, am ko àjjuma. Tey nag mooy suñ bis bu mujj bi ci 4 fan yooyu, ci 5 fan yooyu yëpp. Kon ñu ngi sant al Oustaz Xasan mi nga xam ne mooy coordonné émission yi. Tabaarakallaahu, taxawaayam ci kër gi kenn mënu la ko wax ci rafetaay. Sidy Lamine yàgg na ko wax ne moom mooy moteuru kër gi, te moteur nag bu fayee rek tabaarakallaa. Kon moom taxawaayam ko moom nag liggéeyam dafa métti, foog nga nekk, foog nga yore jikkoy militaire, ndax léeg-léeg mu sant la loo xam ne tamit dafay xaw a métti lool. Tamit Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax, taxawu ko, yokk ko bu baax, yokk fanam, yokk jàmmam, yokk suturaam. Si Ahmed Tidiane mii nga xam ne bi ñuy ubbi tafsir bi ñu ngi ko doon nuyu, muy si Ahmed Tidiane Thiam, bàyyee ko ba Amérique. Ndeysaan at mu jot rek mooy ñëw, moom mooy maanaam mooy njiital daara ji. Moo tax gis nga ba mu ñëwee waa daara ji yëpp a jug, sëñ Abdou Lahad jug, Alaaji Keeba jug, ñëpp rek ñu nuyu ko. Moom tamit ndeysaan ñu ngi koy tatagal bu baax. Tey la door a fekkee muy bis bu mujj bi, waaye yi ci des yëpp ñi fi nekk wuutu nañ ko ci. Tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñaanal ko sutura, jaal ko magam ji nga xam ne dafa wàcc liggéey gannaawam, Alxaaji Ahmad Tabara, di nit ku baax. Bi jotaayu tafsir bi tamit jotaayam la xoon, fu mën a nekk dafa ko daan topp. Moom tamit Yàlla na Yàlla yokk leeram. Tabaarakallaahu. Alaaji Maam As mi tamit Amérique la bàyyeekoo, ñëw tamit ànd ak ñun fii ci tafsir bi, di borom xam-xam, amee ay diplôme yoo xam ne mi ngi ko jëlee ba Makka. Moom sax xam naa fii ma toog bu fi toogoon dana wax lu gën a leer li ma wax. Tamit ñi ngi koy ñaanal fan wi gudd lool. Alaaji Keeba moom xam ngeen ko, naka jekk mooy ànd ak ñun ci lépp rek. Sëñ Abdou Lahad mi ngi fi, ñoom ñëpp, al Oustaz Moussa moom bu weeru koor jotee ci ñun lay bokk. Sëñ Abdul Aziz gis nga ko moom tamit mi ngi noonu. Ousmane Male di tasaare waxtaan yi, ndeysaanam dafa xaw a làqatu ma ngi ca gannaaw, waaye li ngeen di jot ci yëpp moom moo leen koy tasaare di leen ko indil. Ñu ngi koy sant. Ibrahima Diallo di xaritu borom kër gi, Seydi Mouhamadul Amin, moom tamit dagg yitteem ñëw ànd ak ñun. Ku ko buñ ko gisee rek suñ xel daj Tamsir Diallo mi tuddee Seydi Mouhamadul Amin ñetti doom, moom ak moom ñu bokk benn ndey ak baay. Xam nga foofu la cofeel mën a yem. Kon Ibrahima tamit ñu ngi koy sant ci taxawaayam, cofeelam ci kër gi. Soxna Mareem Male ndeysaanam, moom soxna Mareem Ja ñëw tamit ànd ak ñun tey ci tafsir bi. Dafa daan ñëw te daanu ma ko gis. Bu yàggul nag mu ñëw kër ga, ndeysaan am doom joo xam ne mu nga Canada, tudd Muhammad, sopp ñu lool. Moo mu ñëw fi nag ba laaj tafsir bi ne kañ lañ koy def, ma ne ko dañ koo enregistré, waaye bu ñu war a enregistré waat rek ñu woo la. Moo tax ñu woo ko mu ñëw fekkee ko nii. Moom tamit ñu ngi koy sant, sant soxna yi, sant ñi fi nekk ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, xiir ñu ci boppam. Maa ngi jéggalu sëñ Abdul Aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.